Ci wàllu xibaar ji moom la ñuy amal tey ci Sénégal, tabaski boo xam ne nekk na ci jamono koom gu xaw a jafe ba xar sax xaw a cher, waaye teewul ñi nga xam ne ñoo ci doon yëngatu ci wàllu koom mën nañ cee gis seeni bopp bu ñu sukkandikoo ci xam borom xam-xamu koom, rawatina ku ñuy tuddee Mbay Aw. Leneen nag ci wàllu xibaar jëm ci wàllu tabaski bi ba léegi ak lakk gi nga xam ne dañ koy faral di lakk yàpp bi, ndax tey ji moom yàpp xar moom la ñuy faral di moom la ñu taamu ci bés yu ni mel, waaye nag nañ ci def ndànk, rawatina ci graisse bi, bu ñu sukkandikoo tam ci borom xam-xam ci wàllu googe. Ci wàllu àtte, këyit gi firnde ne àtte nañu Ousmane Sonko ba teg ko daan, moom ak Ndeye Khady Ndiaye, ci mbirum Sweet Beauté contre Adji Raby Sarr. Këyit googe jàppandi na 28 fan ginnaaw bi nga xam ne verdict bi daanu na. Li ci tegu nag mooy ndax dañuy teg loxo njiitu Pastef am déet, loolee des na laaj bu ñu ubbi. Leneen ci wàllu xibaar jëm ci wàllu tàggat yaram ak naka démb ci Jeux africains yu footballu plage, footballu tefes ak Sénégal beneen ndam bi nga xam ne amaat na ko bi yoon ci kaw Tanzanie, 7 bal ci 1. Sénégal di jouer ñetteelu match de poule am naka tey ji Jeux africains yoo xam ne daanaka ñetti équipe sax génn nañ ci, mu des juróomi équipe yoo xam ne ñoo des ci kanamu kon Sénégal ñoom di jogante ci compétition boobe. Chérif Bekay Diallo moo nekk ci xarala bi, Simon Faye di leen ko faram-fàcce bi. Simila daleen ak jàmm, salaamaaleykum. Zik FM, la rajo leader. Ginnaaw benn pàcc naka démb li ëpp ci jullitu Sénégal yi, tey ji la ñu amal Aïd el Kébir wala bokk tabaski. Tey ji dinañ julli, ñu ngi koy waajal sax ci ay béréb yu fasantikoo ci biir réew mi, ci biir mosquée yi wala bokk ay béréb yoo xam ne dañ fa xàll ngir ñu mën fa jullee naka tey ji. Ci grande mosquée bu Ndakaaru nag, premier ministre Amadou Ba moom moo fay teewal njiitu réew mi Macky Sall, nga xam ne ci jamono ji mu nga ca acc ca Makka. Ginnaaw bu julli bi jeexee nag, ne Amadou Ba dina def ab déclaration jagleel ko taskatu xibaar yi, yeggee ko askan wi ca grande mosquée Masalikul Jinaan ba léegi fii ci Ndakaaru. Julli ba ci kanam tuuti la 9h30, ki ko nar a juute di imam Serigne Moustapha Mbacké ibn Serigne Abdou Khadr Mbacké. Tabaski bi nag taamu nañ ci xar te moom lañ ci digle sax, te yàppu xar moome buñ ko naree jëfandikoo nañ ci def ndànk ngir bañ cee loru, bu ñu sukkandikoo ci diététicien bi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu lekk ak lépp lu war a mën a dem ci biir, Marie-Louise Guèye. Moom nag ne nañu def ndànk ci cet gi, defaale ndànk tam ci graisse gi nga xam ne mën na indi loraange. Ñu déglu ko ak Alassane Balde.
Xar bi nañ ko njëkk fexe mu set wicc, nañ ko raxas ba mu set. Fiñ ko nar a tëral pour fees ko wala yooyu, na doon foo xam ne bërëb bi tamit nañ ko lijjanti ba mu set. Ñu fexe ba benn contamination, benn microbe bañ a topp ndawal gi balaa ñu koy togg. Le plus souvent graisse gi dafay bari, bari na graisse torop, te graisse googu daanaka soxlawuñu ko, parce que graisse bu jógee ci mala, rawatina graisse su xar, mooy graisse gi ñuy wax graisse gu bon bi. Su ñu nee graisse gu bon gi, du ni dafa nekk poson, da nga koy lekk léegi mu lor la, mais mooy graisse bi nga xam ne dafay fatt di fatt sidit yi, surtout nag bu fekkee ñun suñu biir ñu ngi dëkk ak ñu feebar, ñu am ay problème tension ba pare wala ñu am diabète, nañu wàññi graisse gi bari gi nekk ci kaw, parce que comme amul njëriñ te ba pare mun na lor ay doomu aadama, nañu jël paaka leen li graisse gi ba mu wàññi. Surtout que graisse boobu booy lakk, parce que lakk la ñuy gën a def boo koy wàjji. Bu fekkee ki koy def yemalewul xal yi, jëlul xal bi ba bàyyi ko ba mu xonk, xal bi boyul noonu ba xonk, boo koy lakk graisse gi buy siit ci kaw safara bi day ñuul, mu koy lakk, lakk bu ñaaw sax lay nekk, parce que day mel ni lu xëm takk ay flamme, yooyu baaxul, loolu waruñu ko consommer.
Ngir nag rendi xar mi dagg te yàpp bi, dañuy soxla lu mel ni paaka wala bokk jaasi, te loole ci jamono ji gis nañ ne bëri na lool luñ koy jaay ci bu ñuy waajal tabaski. Ña nga xam ne nag ñoo koy jaay dañ ciy faral di gis seen bopp, waaye nag ku ci nekk ku ne tam boo ci bëggee mën nga cee am ci njëg boo mënti am. Reportage yu Ajaratu Aïcha Ñing.
Ñu ngi ci marché bu Castor. Jaaykatu paaka yi seenug Bamba maase na, Mamadou Samba.
Am na paaka Brésil, am na Allemagne, am na France, ça dépend rek, paaka yi bari na façon. Am na pour rendi, am na pour fees, am na lépp pour dagg, lépp am na.
Pour rendi ñaata la?
Boobu 2500 la, waaw.
Dañ koy waxaale wala?
2500 waxaale la, waaw.
Jaas yi itam desunu gannaaw.
Jaas yi am na jógee Brésil, am na jógee Allemagne, am na tamit Angleterre.
Ñaata la ñuy jar?
Boobu 3500, 4000. Sant Yàlla, sant Yàlla, muy dem tuuti tuuti, waaw.
Ci wetu Samba am na fa.
Kuy daas si paaka boobu ak léegi ay at sa ngi nii, Abdoul Aziz Mbaye.
Jaamu Yàlla rek. Boo ñëwee nag mën naa sóob tàngal machine la jox ma temps, mais ba amul tamit garaaw, dam lay daasal loo fay, dam lay daasal.
Naka nga gisee jamono ji liggéey bi?
Waaw, ça va, alhamdulilah. Boobu léegi ñoo ngi koy def, yàgg nañ ci quoi. Foo rek lu ñu am mooy loolu quoi, mais am na dara de, am dara de.
Bu nu sukkandikoo ci jaaykatu paaka yeeg jaas yi ñu fekk ca marché Castor, njëg yi ku ne mën na cee am te ñu ngi leen di jaay gis ci seen bopp.
Ajaratu Aïcha Ñing, lool mooy wane ne jamonoy tabaski jamonoy koom la goo xam ne day yëngu, rawatina secteur informel bi war cee mën a gis boppam. Jaaykatu xar mi ba ci tailleur bi ba ki nga xam ne mooy jaay ay ndimu lu mel ni tissu ak yooye mën nañ cee gis seeni bopp. Te ren ji nag gis nañu ne koomu réew mi ni mu xawee jafe tax na ba xëy na ñenn ñi sax di ko yëg, waaye ku ci nekk tam nga def rek la nga mën a adapté wu. Te looloo tax sax ñeneen ñi tàmbalee yar ay xar seeni biir kër, te xar yooye buñ ko génnee di jaay faaw mu cher, bu ñu sukkandikoo ci Mbay Aw di docteur en sciences économiques et de gestion. Ñu déglu ko.
Jamonoy tabaski, activité économique bi day yokk lu jëm ci wàllu production, ci wàllu consommé, ci wàllu service. Loolu nag dafa influencé bu baax jaaykatu xar yi nga xam ne dañ daan ñëw di jënd si. Loolu moo andi ñoom duñu nangu dugg biir Dakar, ba nga xam ne xar yi nga xam ne moo des biir Dakar ak ñi nga xam ne ñoo des ci zone urbaine yi day gën a cher, parce que ay xaru yar lay doon. Loolu mooy numéro un. Beneen côté bi, ñi nga xam ne dañoo nekk ci wàllu tailleur, ñi nekk ci wàllu jaay tissu, ñi nekk ci wàllu activité yu ndaw ndawaan yëpp, duñu mën a gis seen bopp bu baax ci wàllu tabaski bi, parce que ñi nga xam ne ñooy jënd si dañoo am ay situation d'adaptation. Moo tax ñoom tamit dañuy adapté wu si le peu li ñuy jaay, ñu jëm ko yokk.
Fàttali rek ne ci kanam tuuti bu 9h tegalee mën ngeen suivre julli bi nar a am ci mosquée Massalikul Jinaan ci fii ci Zik FM ak lu mel ni Sen TV, 8h jot ba tegal 38.
Zik FM.
Këyit ngir mandargal àtteb Ousmane Sonko ci mbirum Sweet Beauté, moom Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye, ginnaaw bi ñu amlanteek Adji Raby Sarr, këyit googee ne jàppandi na bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne siwal nañ ko nag démb. Ñu siwal ko nag 28 ginnaaw bi verdict bi daano. Ma fàttali ne verdict boobee, chambre criminelle bu Ndakaaru moom moo daan Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye 2 atu kaso yu ñu war a tëdd. Président bu Pastef nag bañ koy àtte néew fa woon, ci coobare boppam la ko defee. Tey jii nag lii laaj bi mooy ndax dañ ko nar a teg loxo am déet. Ñu fàttali ko rek ne garde des Sceaux, ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall waxoon na ne Ousmane Sonko mën nañ ko teg loxo saa su ne bu fekkente ne këyit gi fësal àtteem jàppandi na. Waxoon na ne nag àtte bi ñu ngi ko doon bind gum, te loolu moom dafay faral di am ndax ñenn ñi xawoon nañ jaaxle lu tax kon acte de jugement boobee yàgg lool te boobaak léegi parewul. Lu jëm ci troisième mandat am déet bu président Macky Sall, ñu waxaat ci ne moom dafa jox askan wi rendez-vous ginnaaw feetu tabaski bi ngir mu mën cee wax. Waaye nag ministre conseiller bi di Modou Ndiaye Rahma ca Kaolack jàpp na ne rek Macky Sall jël na décision ba noppi te dafa nar a samp ndëndam. Ñu déglu ko ak suñu naatango ba ca Kaolack, Alioune Kane.
Di wax rek tuuti nag ci liñ jëm suñ kanam, muy élection feek 6 weer, 7 weer. Président Macky Sall wax na barki démb ne buñ tabaskee ba pare dina wax. Ma ne xaarleen ma, xaarleen ma jaay secret, mooy candidat bi, c'est la vérité. Loolu nekkatul lu ñuy naam laamee ñaaneen romb nañ foofu. Ma ne président Macky Sall mooy candidat bi. Loolu jërul xaar discours am, loolu man maa leen ko wax. Mooy candidat bi, loolu wax jooju jeex na. Mooy candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Yoon may na ko ko, ñi ànd ak moom nangul nañ ko ko, kon mooy candidat bi. Jóg leen taxaw yéen ñëpp ñu validé ko, na ñëpp jóg taxaw.
Mooy Modou Ndiaye Rahma ca Kaolack. Fii ci Ndakaaru nag, maire bu commune bu Cambérène di sàkku ci mboolem citoyen ku ci nekk jiital jàmm, ñu fexe tam mën a ànd ci jàmm. Muy sàkku nag rawatina ci way politique yi, ku ci nekk ku ne nga far ci opposition bi, far ci pouvoir bi, nga jiital jàmm jooje ndax ci la kaaraange xecc ci moom li mu jàpp. Dun Paté Mbeng, ñu déglu ko ci kàddu yi mu yëkkati.
J'ai profité de l'occasion dans beaucoup de plateaux pour prêcher le message de la paix. Message de la paix boobu moom la kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk Sénégal ci diine mësoon a joxe, muy ci jàngu bi wala muy ci jullit ñi. Donc message boobu, je pense que nit ñi war nañ ci di bàyyi xel lool, ndax Sénégal dëkku jàmm la. Te yàgg naa ko wax, suñu richesse du pétrole, du gaz, li ñu àdduna bi nawee mooy stabilité bi nga xam ni réew mi am na ko. Mag ñi ñaan fi li ñu fiy jaamu Yàlla ci biir Sénégal, kenn xamul nu mu toll.
Loolu nag la li koy tënk mooy le message de salaam. Donc jàmm jooju, je pense que ñëpp war nañ ci dellu, pouvoir comme opposition. Ñu ngi saluer le dialogue parce que dialogue aussi mënut a ñàkk ci réew.
Doun Pathé Mbeng, maire bu Cambérène, yëkkati kàddu yooyu naka démb ginnaaw bi mu jébal askan wi nga xam ne seen loxo jotul seeni ginnaaw ay nag ak i ndimbal ci jamonoy tabaski bi. Lu jëm ci fitnay politique gi am ci Sénégal, Habib Kane, kenn ci responsable politique yu Benno Bokk Yaakaar ca Thiès, moom tamit di sàkku ku ci nekk ku ne ànd ceeg responsabilité te nga jiital jàmm, jàmm joo xam ne nag pour moom jàpp na ne war na tàmbalee sax ci ñi fare ak njiitu réew mi, ñoom ci seen bopp ñu war a gën a mën a jege askan wi di waxtaan ak seeni base. Mu yëkkati kàddu yooyu ca Thiès ci micro Pierre Claver Pouy.
Jàmm, nit ku koy wut day am yar. Ku amul yar, bu amul jàmm doom, parce que ñun ñi dëkk rek, bu nu amul jàmm, ñàkk yar moo ñu koy xañ. Nañu fexe ñun suñu bopp yar suñu bopp, def suñu bopp dal ak yar balaa ñoo jëm ci tàllal waxi Macky Sall mi nga xam ne moo jiite Sénégal.
Bu fekkee intention bi ragal Yàlla kese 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 la.
Ñu ngi koy sàkku ci Macky Sall.
Yéen ñaar yéenay tolloo benn tuyaaba, te pourtant 5 millions nga jëndee de, ki jëndee 50 000.
Ñoom it nañu wàcc sur la base avec waxtaan ak ñoom. Ay jafe-jafe yi am Sénégal, da nga dégg Thiès, da nga dégg benn doomu Thiès bu yëngatu wala mag.
Waaw, sell tegi moo ci ñor suñu borom. Lan yunaala llaaha luhuumuhaa, Yàlla nee na soxla ma yàpp bi.
Le manifeste discrètement.
Wala dimaa'uhaa, soxlawuma deret bi. Walakin yunaalu attaqwa minkum, ragal Yàlla.
Frère, xam nañu bu ñu génnee wax lu ñaaw wax ko seeni frère.
Bu ñu génnee ci politique bi, wax leneen ak animateur culturel yi nga xam ne nee nañu bañuñu ko ci ba 3 fanu Yàlla ñu toogaanu ko ci kanamu ministère de la culture. Animateur culturel yooyee boole seen bopp ci ab collectif, ne nag li ñuy sàkku moom moo di ñu recruter leen ci fonction publique bi. Mere ci Bi leen jaboote di ministre de la
Man maa njëkk a tëb man.
Moom nanguloon na ko ba.
Da koo nangul parce que yonent la.
Kàddoom ci jafe-jafe yi nga xam ne ak jàmbat yi ñuy yëkkati, te nag ne tam bañuñu ko ci ba tàmbali grève de la faim ngir nag gën leen a mën a dégg. Kenn ci ñoom, Samba Mballo, waxtaan ci Alassane Balde.
Tabaski jàmm di ko sàkku ñun itam ci suñu bopp. Jërë ngeen jëf.
Fexe ba 30 ndaw yi nga xam ne ci toll si ñetti promotion amuñu xëy, ñoom ñu mën a leen liggéey.
Tabaski jàmm di ko sàkku ñun itam ci suñu bopp.
Recrutement fonction publique bi, ministère bi na def lépp lu mu mën pour que ñu mën a jël par promotion.
Jërë ngeen jëf.
De mérite, ndax tamit su fekkee dañu yónni ay dossiers yi nga xamante ni day ministère de la culture mooy jaxase dossiers yi pour que ñu mën a recruter ñeneen ñi, mu nekk ay mbokk si ñiy liggéey si ministère bi wala mu nekk ñi nga xamante ni amuñu par ordre de mérite, seen classement baaxul, ñu jël leen. Loolu problème la. Moo tax ñu tàmbali suñu action te dinañ wéyal action boobu noonu nga xamante ni 3 fan sitting, incha Allah, si fan yi di ñëw rek, suñu génn si tabaski dinañ woote 3 fan sitting si buntu ministère de la culture. Ba pare aussi dinañ def grève de la faim su fekkee kenn dégguñu. Moo tax ñuy woo président Macky Sall, di woo tamit premier ministre pour ñu lijjanti situation animateur culturel nga xamante ne xamuñu xëy boobu ba léegi.
Xibaaru bitim réew.
Bitim réew, ñu njëkkee ko Guinée ak benn syndicaliste bu jigéen boo xam ne daanaka fësoon na fa lool bu génn àddina, di Adja Rabiatou Sera Diallo, nekkoon ku mag ci wàllu syndicaliste. Mu def ko nag guddi talaata jëm alarba ci bi muy toll ci 73 at ca Conakry. Adja Rabiatou Sera Diallo nekkoon secrétaire général bu Confédération nationale des travailleurs de Guinée, CNTG, bi nga xam ne sax moom mooy jigéen bu njëkk ci continent bu Afrique boo xam ne jiite na syndicat bu ni mel ci biir ab réew. Ca Sierra Leone nag, ñi nga xam ne ñoo doon seetlu élection yi nga xam ne ñoo fa amoon, élection présidentielle, te ñu fare ca société civile ba ca.
Jërë ngeen jëf.
Nee ñu nag élection yi daal ci ndax ne ca la ñu gis ndax kenn ci candidat yi nga xam ne moo sampoon dëndam tolluwul ci 55 ci téeméeri xob yu ñu sànni ci premier tour bi. Ñoom la ñu gis nag ci seen rapport bi ñu siwal talaata ne président ba Julius Maada Bio mi nga xam ne moom lañ ne moom moo gagné amul 56% yi nga xam ne moom lañ ko fale, waaye mi ngi tolloon ci 50%. Ka nga xam ne moo topp ci moom di Samoura Camara amoon 46%, waaye ñoom nee nañu 41% dong la am. Waaye nag donte coow li am na ci chiffres yi nga xam ne.
Commandé ba ca njeexintal ya. Mu nekkoon nag njàngale mu am solo, ñu àndoon ci ak Pape Madiabel Wade, Mor Seck, Jean Simon Tine ñoo ñu doon gunge ci xarale yi.
Teewul nag ñu ne appel mën na am ci mbir mi.
Ab gendarme cay jamono ca Rwanda ne moom la ñu àtte ca Paris ba daan ko crime contre l'humanité, mu war a tëdd giiru dundam. Philippe.
Jaajëfal leen, bàyyi leen.
Nekkoon adjudant chef bu gendarmerie bu dëkk bi di Nyanza ca bët saalumu Rwanda, ne lañ koy toppee mooy génocide ak crime contre l'humanité, ne ndax loxoom setul ci.
Ñaanal leen kenn dalu jàmm, waaye itam baalu leen ak di leen baal ak di leen ñaanal tabaski jàmm di ko.
Mu war a tëdd kon giiru.
Lekk lekk sant Guèye wala Seck da ngay dem ba.
Bakkan ci joorante sox bi amoon naka démb ca consulat américain ba ca Jeddah ca Arabie Saoudite, ne ab nit moo war otoom yegg ba ci consulat.
Daf lay mujj jural fër.
Wàcc Di joor gars yi, waa police ba ñëw di ko defanteeg moom ak ñi nga xam Ñoo saytu kaaraange consulat boobe.
te xam nga li ci fër. baaxul.
Kenn ca ña ko doon saytu sax mujjee na ñàkk bakkanam.
Dafay jur maladie.
Gaañu gaañu moom mi sooke mbir mi nag mujjee na ci kon des leneen ci wàllu xibaar.
Yi coono yoo xamante ni macha Allah.
Bu yegg farine bu dul jeex.
Wàllu tàggat yaram ak équipe nationale bu Sénégal bi yëngatu ci wàllu football.
Tabaski daal.
Mu am ñaareelu ndamam ci kanamu Tanzanie, 7 bal ci 1 la ko dóor, mooy ñaareelu ndam boo xam ne Sénégal am na ko ci.
Nañu bàyyi xel ni ragal Yàlla lañ ci war a jëlee.
Ginnaaw ba mu footballu plage bi ñu amal ca dëkk bii di Hammamet ca Tunisie.
Waaw, beneen itam booy dem di julli ci.
Coupe bi en 2019, ren ji nag mu sampaat coupe bi bëgg ko jël, mu duma woon nag Kenya ci bëccëg bu njëkk bi.
Yoon bi ngay jaaree sopp nañ ci booy dellu si nga jaar beneen yoon.
Sénégal.
Néew ñu ne par force da nga jaar beneen yoon, déedéet. Waaw, mais yonent bi nee na sopp
bi ñetti équipe déclaré forfait di Égypte.
Nañ daal booy julli ci.
Madagascar, ñoom ñi génn ci compétition bi tax ba ñu aménagé waat calendrier match yi. Mu des kon juróomi équipe yi des muy Sénégal, Libye, Kenya, Maroc ak Tanzanie. Gaynde yi nag tey jii ci alxames ji dinañ joué waat ci ngoon contre Libye laata seen match bu mujj bi contre Maroc.
Info ñu ngi leen di nuyu, jaajëfal leen. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ponk yu am solo ñeel diine ji, rawatina nag bis bi nga xam ni àdduna bi yëpp, rawatina umma.
Ci Émirats arabes unis ajuma ji.
Yàq laa wax, Hadj Malick, yàq nañ seeni xar parce que mënoo jëndee xar 300 000.
Ba ci weeru février wala di ñëw, ñuy xaarandi nag lu ci doon décision.
Bu fekkee nag moo sës te gauche la.
Di.
Lu gën a garaaw laa lay wax, loo xam ñëpp a ngi koy def.
Football bi ñuy jagleel.
Bu ñu tabaskee ba ca ginnaaw suba ga, dafa leen na ko ceeb yàpp bu.
Waa Gabon benn bal.
Li Yàlla soxla mooy ragal Yàlla gi ñu cee.
Ginnaaw ba mu.
Koo jëndal yow Malick ana.
Ba mu toyee kon Égypte du ma woon sax.
Jëfe nañ la sa bàkkaar.
Niger moomee mi ngi des ba léegi.
Waaye Yàlla ki am 5000.
Ginnaaw ba mu dooree naka.
Ifxal ma tu'maru.
Bal ci dara. Leneen ci wàllu xibaar soxal Edouard Mendy.
Wala lu ko ëpp.
Bu équipe nationale.
Yaa ngi dégg, yooyu yëpp dafa jara bàyyi xel pour ñu xam ko.
Fësal ne Edouard Mendy.
Tàll baax na, teewul bu ñuul kukku baax na, teewul bu marron.
Ca Arabie Saoudite.
Ifxal ma tu'maru Sa tajiduni insha Allah min as-sabirin.
Sénégal. Fas yéene ko.
Li la Yàlla wax def ko, man pare naa pour nga rendi ma.
Ginnaaw bi ñu.
Mbay doon de wax na ko ci ba indi Ajara ak ñoom.
Waa Ajara ak Sarata.
Edouard Mendy moom fësal na benn message ci Instagram di ci gërëm waa Chelsea yëpp ñi ko jàppale, encadrement ba, dirigeant ya, ba ci entraîneur ya, rawatina entraîneur gardien yi bi yi nga xam ne moom mi ngi woon ci loxoom 3 at yi passé yëpp. Moom nag mu ne Chelsea moom du ko fàtte, te sax ñaanal na club bi, donte moom nekkatu fa, club bi di gën a fës, di gën a siiwal boppam ci biir àdduna bi. Ñu di leen di gërëm, di leen sant. Lii kon moo nekkoon xibaar yi nga xam ne moom lañ leen indiloon nag tey jii ci suba si, feggoo woon ci ak Chérif Bekay Diallo ci wàllu xarala bi. Yeneen tënku xibaar yi wala bokk yeneen xibaar, midi ak 13h lay doon. Tey jii di bésub tabaski, ñuy ñaanal ñëpp tabaski Déwénati, di baalu ak ñëpp, di baal ñëpp.
Sarata.
Yàlla nañ sunu borom jéggal, boole ñu jéggal ñun ñëpp, def jàmm ci Sénégal, ñu yendu jàmm.